Aziz Diop.
Une question, est-ce que vous avez saisi ay Amnesty International?
Lépp fépp dem du benn yoon.
Ambassade des États-Unis, organisation yi, pour que.
Du benn yoon. Xool fi mu toll nii.
Voilà.
Fi dossier bi toll nii, après la résolution, lañ saisirul ñooñu, mais son dossier médical, son arrestation arbitraire, lépp demoon na ci tous les juridictions internationales.
Il faut le.
Ak juridiction de l'homme. Mais comme bi ñu ñëwaatee fii, ba àtte bi am, ba audition bi am sur le fond du dossier, dinañ jëlaat loolu ak dossier yi, boolewaat ko, yóbbuwaat ko ci li. Léegi nag, su ma ñëwee ci Abdoul Aziz Diop, Abdoul Aziz Diop, li ko animé, Aïssatou Diop Fall, képp ku bëgg Farba.
Sama rakk ju baax la.
Loolu mën na la animé. Abdoul mooy quelqu'un koo xam ne 2009 ba mu ànd ak Farba Ngom ba léegi, 2008, Abdoul, il n'a jamais trahi Farba. Man xeexkat laa, damay xeex Farba, dañuy am, dañuy xuloo. Keneen da koy def loolu kenn. Abdoul Aziz Diop rek mooy une seule personne boo xam ne ànd na ak Farba pendant 17 ans, il n'a jamais wàcc ndigalu Farba. Moo tax Farba wóolu ko ba jël ko def ko troisième adjoint maire. Ba pare doyloo ko ci lu bëri. Bi ñuy defar budget bi, moom la bàyyi mu dem ci commune ba ànd ak ñoom bay lay kan liggéey loolu ba mu sotti. Léegi bi ñu ñëwee, Aïssatou, Abdoul Aziz ni mel ci Farba, man maa njëkk a ñëw fëgg, man maa njëkk a ñëw sone, laajte ci njëkk ak teraanga. Xam lu ñu ma wax? Farba Ngom ne newu fi, xam nga newu fi.
Moo ci buntu pavillon jour boobu.
Waaw, buntu pavillon. Léegi boo ñëwee laajte, Aïssatou, man damay coordonner la communication Farba. La moindre des choses, bu fekkee da nga yóbbu Farba audition, nga dem Farba dafa am audition, parce que je dois donner l'information. Ñoom ñëpp Farba présenté na ma leen. Ñoom bu ma ñëwee di visiter Farba sax, xam nañ ne maa yore communication Farba. Enveloppe man su ma ko fa indee duñ ko jël. Man amul lu ma mën a jox Farba ci biir kaso bi. Sama lépp lañ tere Farba jot ci. Dañ ma signalé ne sama dara bu ci Farba jot. Maanaam bu ma ko bëggoon bind note sax jox ko, am nañ droit directeur bi saytu ko. Mais ñëkk naa fa ñëw indi koo xam ne ab cadre la bu war a adhéré APR, bind lettre d'addition pour ma jox ko Farba, pour Farba xool ko, moom mi nga xam ne mooy coordonnateur départemental de Matam. Indi ma fa lu garaaw de, loolu doog laa fa indi, ñu rejeté ko. Ma bëgg a dem, ñu ne ma: "Hey, lii consigne la, Ablaye, sa dugg bañu lañ la ko, mais yow it amal xel ne lii consigne la." Ma daal di muñ ànd ceeg sama, moo tax sama appel téléphone ak Farba sax, xam nga lu fu mu yem: "Allo Ablaye, ñëwal heure sàngam, dama la soxla." Fa laa yem ak moom téléphone. Du ma wax ak moom téléphone bu dul waxtaan ma ak moom. Waxtaan mën nañu ko def, waxtaan nii ci affaire àdduna, mais même li concerne sa dossier, damay dem ñu jàkkaarloo tête à tête, man ak moom, ñu wax ci.
Momar, xoolee ma bind.
Man tere de. Mais Abdou Aziz Diop, Aïssatou Diop Fall, bu fekkee dañoo jàpp ne Farba Ngom day génn, ñoo xam ne def na contestation sérieux, Abdoul Aziz am na information ne Farba may nañ ko liberté provisoire depuis le 7, maag moom ñu muñ ba 6 fan yi mat, ñu toog ci ngoon gi di xaar Farba Ngom génn. Ñu ne bàyyi nañ Tahirou Sarr mi 125 milliards yi duggoon ci comptam, waaye Farba Ngom mi Tahirou Sarr setal wicc te dara mosul jóge ci compte Trésor public dugg ci comptam, dañ ko maintenir à milieu de détention. Ñun bi ñu demee tëdd guddi, kenn nelawul ci ñun. Ñun na am naqar, déception. Man keroog ñemewu maa dem kër Farba, dafa mel ni dëj, parce que kenn koo xam ne lekk nga liñ la toggal amul. Man ma ñëwee, sama jabar moo ma doon dalal, mais colère laa duggee sama kër, mais dama ko muñ ndax Farba def na, da xam naa ne dignité Farba moo tax muñ loolu. Léegi ñu xëy suba teel war a dem seeti ji Farba. Xanaa kay ku fanaanoo loolu, ñu la sa kilifa mën na malaise, ay feebar la nekkaaleel. Yow nga xalaat ne lii bu ko recevoir moom, nan la koy recevoir? Fajar lañ fa dem ñun. Bi ñëwee dugal suñuy permis, ñu au lieu que ñu ba pare dañuy justifier automatiquement la ñuy justifier de Farba bi muy dem. Est-ce que xam nga ne avocat mi yëguñu ko? Avocat mi yëguñu ko. Biñ ko yëguñu ko de. Biñ koy jël si, dañ ko ñëw foofu di ko jël si sans aviser ko. Ñu xam nga bu ñu ko avisé woon, dinañ aviser Ablaye suba, dina jël téléphone woo ma: "Ablaye, suba damay dem wuy ji ki communiqué ci wala bul ci communiqué." Parce que moom lu may wax danaan ma wax ci. Su dara amee te waruma cee wax, damay woo ne ma bul ci waxagun, xaaral ba bu même bu jot nit ñi jotee information mën nañ cee wax, mais yow li ngay wax dafay officiel parce que sama kàddu la. Ma bàyyi noonu. Léegi bi ñëwee, maag Abdoul, ma fëgg ndànk, man ci njëkk teraanga, man damaa weex donc man dëgg la ñu Abdoul sax limité na moom combat am, mais man limité wu ma sama combat. Ma fëggee ñu wax, ma ñëw laajte waat dem xoola, ma dugal permis Khadim Ba pour visiter Khadim Ba, pour acharnement bi ñu def ci Farba. Man mi war a dugal Khadim Ba pour visiter Khadim Ba, ñu ne mënoo gis Khadim Ba, parce que su ma duggee ci biir gis Khadim Ba, Dinaa gis Farba wala dinaa xam Farba mu ngi ci biir, wala Khadim comme xam na ne Farba dañ ko extraire, dina ma wax ne ma Farba dañ ko extraire.
Di nga mën a gisaale Farba.
Léegi man awma droit gis Khadim Ba.
Xoolal loolu rek.
Ñu loolu lañ njëkk a bafoué samay droit. Ma bañ a ñu ne ma xaaral, xaaral. Ñu xaar ba heure bi, heure midi jot, heure pause, ma continuer toog fa. Directeur bi Abdou Aziz Diop fëggee porte bi ci colère, xam nga dafa fëgg ndànk, Mën na ko génne ko lan la, parce que xam na naqar bi Abdou am.
Xam na ko humanisme sax.
Moo tax ma jàpp Abdoul man. Parce que bëgguma mu jàppante, mu laal garde bi, ndax bu laalee garde bi mën nañ ko toppee outrage. Ma ne mën nañ ko toppee outrage. Léegi ma jàpp Abdoul, ñu dem. Moom it amoon na naqar, mais bi directeur bi génnee, adjoint directeur bi wax Abdoul li xew. Ne ko Farba dañ ko yóbbu. Dañ ko yóbbu, dañ ko extraire. Yóbbu ko. Man sax maa ko, dañ ko bett nag, moo tax yëgoo leen ko. Man mii maa ko abal téléphone tey, dañ ko abal téléphone tey ci suba. Parce que prison 9h ngay commencé woo téléphone. Bu dul dañ la indi tey. Boo xëyee doo teel a woo téléphone, 9h ngay commencé woo téléphone. Fekk appel yi jeex na ba nit ñi entraîné ba duggaat, 9h ngay doog a génne, nga doog wax téléphone. Ku ñu war a extraire yóbbu la 8h. Léegi fooy woote téléphone? Ñu abal ko téléphone, mu woo avocat am, yëgal ko ne dañ ma extraire. Ba pare woo jabaram, yëgal ko. Jabar ja bu ñu ko waxee loolu ci colère lay nekk, du tal. Bi ñëwee mu génn nañu Farba dañ ko extraire, wax na ko avocat, wax na ko jabaram. Su ñu woon Farba dañ ko extraire, wax na ko avocat, ñun am nañ numéro Omar Youm, am nañ numéro avocat yi, dañ fay nekk di wax.
Dëgg déedéet.
Mais bàyyi na ba Abdoul yuuxu ba pare, directeur doo génn reconnaître ne erreur am na. Waaw, nañ leen jox information. Loolu bi ñu ko reconnaître, léegi arrestation Abdoul Diop waru ci am. Parce que bi mu jotee information, moom daa taal otoom dem seeti ji Farba section de recherche. Lii la Abdoul doon def te ku loyauté. Ñu ne nag ñu ngi jégalu l'administration pénitentiaire, parce que lu mu gën a gët ay agent de Assermenté.
assermenté.
Ñu ngi jégalu toute l'administration pénitentiaire du Sénégal, parce que ñooñu administration lañ, seen yoon nekkul ci politique. Ndax nekk naa ak ñoom biir Rebeuss, wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam lañ ñu may ci biir. Nee na ñun tëjuñu leen, jàpp ñu leen, dañu leen denc loo denc rek lañ seq ak yéen. Pavillon spécial yi daan ñu fa ñëw di visiter. Ñun mosuñu faa am problème ak garde yi, ndax garde yi gis nañu visite Farba bëri na, 400 personnes da koy recevoir bu nekkee pavillon spécial bi mu tanee.
vraiment
Mais loolu bëri na, bëri na boo xam ne boo dul garde bu lii da ngay am problème. Bi ñëwee nag changé nañ directeur ba, indi fa yeneen i mesure ba pare ne Farba bu ñëwee par 10 personnes ñoo koy gisandoo. Parce que li ñëw Farba di ko seet par jour, mënoo ko boo ko dugalul par 30 mënuñoo dugg. Léegi nag daana dugal par 30, mais léegi dañ ko limité defee. Mais ñun daal ñu ngi jégalu le procureur de la République, parce que bu doonte ne problème politique la am, Sonko la jàppanteel wala keneen ak keneen, on est en politique. Mais comme administration du Sénégal la doon la am naqar ci leader am ba njuumte dal ñu ci. Man à ma qualité de coordination de la plateforme de communication Farba, maak Abdoul Aziz Diop ñoo ci nekk. Maa ngi jégalu le peuple sénégalais ci acte boobu nga xam ne am na ko, di jégalu encore le ministre de la Justice.
Waaw, ça c'est très
C'est l'émotion.
Kii, le procureur de la République, di jégalu képp koo xam ne sénégalais nga, parce que fi Abdoul Aziz toll ci Farba, li ngay wax ne ñun njabootu Farba, boo doon wax ne ni Abdoul sonne ci Farba, doomi Farba sax sonne wu ko ci moom.
Wallaay, man mi dafa may woo, dafa mën naan woo.
Abdoul ci administration la nekk, port la nekk di liggéey, tous les risques lay jël. Xoolal, xëy nañ ko lu ne ci administration.
Ba nga xam ne wallaay ne.
Maanaam lu ne lay daj pour gis Farba, maanaam jour yi muy gis Farba sax dañ koy surveiller, surveiller boo xam ne dafa metti ci moom. Lu ne lay def pour mën a gis Farba, ndax dañ ko xal. Loolu nag ñuy ñaan état du Sénégal, ndax administration la ñuy wax, parce que magistrat bu ñu demee dañ koy juger, magistrat de siège lay jàkkaarlool. Xam ne mardi.
Mardi.
Magistrat de siège lay jàkkaarlool. Magistrat de siège bi mu jàkkaarlool, ñu ngi ñaan grâce ci moom, parce que laalul garde bi, deful dara. Man ñun ñu fa nekkoon ay ñutu Farba, ñun ñëpp mënoon nañ 100 personnes. Buñ doon xeex dañuy dal ci biir. Mais comme ñu mu àndal jàpp nañ ko yóbbu ko wey, mooy bëgguñu lool, di ko ñaanal Yàlla. Fi mu nekk ci Yàlla na ko Yàlla muccal ci jàmm salaam mu génn. Loolu daal Aïssatou, parce que sénégalais yi bu ñuy déglu dañ leen war a wax lu leer, lu wér, lu tegu ci bopp sénégalais yi.
Dëgg la.
Ñu waa Pastef nag, Bara Ndiaye dafa attaqué presse.
Kii Momar wax la Aïssatou, mu ni la Ablaye Ndiaye taas mu naan café. Boo pare àggale, boo pare ñu doog a ñëw ci.